Mbaadu, mais dinaa leen wax jigéen ñi ñan la. Donc maa ngi ciy ñëwaat le temps ñu ñëw effectivement ci Jimbori. Jimbori, kaawu crime bu mel ni am, yow fi mu bëgg a dugg ak yow rek mooy ñii xaalis a leen taxoon a jóg, te ki ñu rey amul xaalis sax.
Waaw, mais kii Bamba, xam nga le cas kii Aziz Dabala bi ak Wali ak gars yi nga xam ne nii ñoom ñoo ñëw rey leen. Xam nga lii problème bi mooy ñoom lan moo tax ñu rey Aziz ba pare. Xam nga tey booy seet, man ni ma ko gisee, Bamba, Pour man li nekk sama xel du xaalis sax moo tax ñu ñëw ray ko. Gis nga boo seet bu tey jii bu ñu demoon ba seet li tax ñoom ñu ray ko, loolu jarul dara. Li tax ñu ray ko jarul dara, parce que tamit xam nga ñoom mënuñu ànd nekk benn gang ba pare. Léegi gang boobu, gang bi lan moo leen boole ba pare? Gang boobu kenn ku ci nekk lan la doon wut? Kan moo doon financé gang bi? Xam nga lu mu la wax? Ak lan mooy affaire bi ba pare? Dafa am benn affaire bu garaaw bu ci nekk, Bamba, te bàyyiwoo ci xel. Booba léegi dañ naan am na benn xaalis bu ñu leen daan yónnee bu jógee Amérique. Benn waay di leen ko yónnee. Benn waay xanaa amul tur.
Par màggal quoi.
Non, par màggal. Mais tey ki leen yónnee xaalis bi, xoola ki leen yónnee xaalis bi, pour man soo ko gisoon mooy seefu gang bi. Lu tax moom bu fekkee yónnee xaalis la, tey mun nga yónnee xaalis ku la neex, mais tey bu dee def lu baax, ndax mun nga ko yamale ci benn côté kese? Xam nga daf leen di yónnee xaalis, du dëgg, chaque màggal. Waa léegi chaque màggal benn place boobu dong lay yónnee xaalis bi.
Fecckat yi lay yónnee.
Waa dama, mais mooy seefu gang bi. Tey jii xoola boo fexe woon ba xam ki nekk Amérique di yónnee xaalis bi, xoola mooy seefu gang bi, moo leen dajale. Parce que tey mbooloo bu toll noonu mënuñu di daje saa dara boole leen ba pare. Ñoom ñooñu daje, Bamba, mënuñu dajale seen bopp ñoom kese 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 duñ daje. Man loolu laa jàpp de sama xel. Léegi nag lan moo tax ñun ñu nekk fii am ñu génn réew mi, nekkuñu ci biir réew mi, mais ñi nekkul ci biir réew mi ñoom ñooy manipuler boo yi nekk ci biir dëkk bi. Souvent am na ñu bëri ñu xam ni nit da daan génn réew mi dem beneen réew, bu liggéeyee dimbale ay xale yi dëkkam, jàppale leen. Mais léegi dama gis ni am na ñoo xam ne dañuy jóg génn ci réew mi dem beneen réew. Bu ñu demee ci réew moom fit dañuy lijjanti ay financement, te financement yooyu dañ ciy teg ay intérêt di dajale ay xale ba am lu fay juddu loo xam ne ñoom ñëpp dañ koy bëgg, ba kenn ku ci nekk mu jaral la nga jël sa bakkanu moroom.
D'accord Jimbo, dinaa ñëw ak yow après, juste pour ñu def les analyses. Donc juste après les informations, donc li ciy topp mooy les analyses. Dinaa ñëw ak yow ci après, mais ñu jàllale ba tey xibaar yi, parce que yaakaar naa ni tout le monde attend que ñu jàllale suñu ay information par rapport. Ngoné, ki taxawoon keroog nga wax ne sànq moowu defaral bi nga ko déggee, yow da nga choqué également, ni nga choqué, ñu bari noonu la ñu choqué. Tey bu ñu amee ay xibaar que ni ki soloon cap bi effectivement ci gang bi la, dinaa leen wax ban rôle la joué moom mile ci rayuk Aziz. Naka nga xalaate woon yow ni kii nii ci la bokk, ba baa tey ñuy am ay confirmation effectivement ni ci la bokk?
Xam nga tey dafa am loo xam ne Bamba, gis nga communication dafa am solo. Wax dafa am solo. Gis nga dafa am leen loo xam ne bu xewee, ku ci nekk boo xoolee police ci enquête am chaque jour, li ci li muy ba jàpp ci doomu aadama mooy bëtam lay bàyyi xel ak li nga xam ne mooy kàddoom ak parolam. Mais par exemple di nga dégg kàddu yoo xam ne nit wax ko, da ngay xam ne kii ni mu waxee waxu yéene la. Imaginel ñëpp nekk ci naqar. Man de ma part dama koo soupçonné. Parce que lu tax nekk ñëpp nekk ci naqar, ñu jox la micro nga wax ba wax ne yow ba pare xamul sax la ko wax lee ne moom la bokk na ci ñi nga xam ne moom la mujjee gis, parce que bakkan dafa nekk loo xam ne lu fort la. Nga wax wax naan waaw, ak d'après ni mu ko waxee ci accent bi mu koy waxee, nga xam ne li muy wax amu ci sentimental, li muy wax amu ci yërmande, li muy wax da koy wax ak fierté. Mais xam naa bi ma demee la gars yi ñëw defaral ko. Imaginez crime bu toll nii ci Sénégal.
Moo defar, Moo defar.
Le mot defar, bi ma demee la gars yi ñëw defaral ko.
Rek automatiquement ci laa ne le mot defaral ko ak décès bu mel nii. Sénégal ñépp tey seen yàcc yasar, nit ñépp tey ji am lu leen naqari. Interview boo gisee tey magam bu góor bi, seen waa kër, nit ñi tey képp ku bokkul ak moom sax boo ko déggee Aziz Dabala tey sa fit wala sa xel du dal. Ñépp ñi ñu fi tàllal micro, ñépp ñu wax ah, mais ci kaddu yi nga xam ne lu mu wax noo xam naa bi ma demee la nit ñi ñëw defaral ko. Dafa am leen loo xam ne
Man attanuma ko muy ci góor ak noonu mu ko doon yooyu mu doon wax.
Non, parce que gis nga crime bi ne woon naa leen bis bu feeñee yuuxu dina jëf fu nga ko foogee, parce que dañ koo gis du benn du ñaar du ñett. Am na ka ñu rayoon ba taal ko boo gisoon, parce que dafa am leen loo xam ne Yàlla suñu borom da koy def, day leeral. Te gis nga lan moo tax nit di mën a rey doomu aadama, yow tiitoo, yow rafoo, yow defoo dara, ndax lan? Xaalis, alalu àdduna bi, ndax jar na ko. Ba pare nga mën a taxaw nga rey nit ba pare tiitoo xofoo, ñu mën la tàllal micro nga taxaw di ko wax. Gis nañ ko ci xale boobu Binta ki nekkoon Tamba.
Waaw.
Kon xam nga ne ki ko rey moo bokkoon na ci noon ñu doon organiser dëj bi. Bokkoon na ci ñu doon taxaw di wax ne di dalal doomu aadama yi. Kon kooku li mu def noonu tey da koo def ba pare loo xam ne ci tayeefam. Xam nga ni di nga def benn affaire sax après lii nga xam ne du sa jukko wala dara nga def ko sax après nga tiit. Mais boo xoolee biñ ko tàllalee micro bi, parce que tey am na ci ñoom Nabou Leye ak ñeneen ak ñeneen ñoo xam ne tudd nañ tin ci, mais gisoo leen sax ñu génn. Am na ci ñoo xam ne sax ñëwuñu, ay ndey yirim, ay tur yu bari ak tamit ñiy toog ci internet bi di def atte yoo xam ne mel na ñoom ay policiers.
Sénégal
mel na ñoom ñooy justice. Di citer ay tur, di jàpp ay nit, di wax enquête boo xam ne police moo ko war a defal boppam. Bamba dafa nekk loo xam ne lu yéeme la, parce que newoon naa lii bis bu feeñee yuuxu dina jóg foo ko foogeewul. Te boo xoolee Aziz, boo ko xoolee xam ne du ragal benn nit rey ko.
Déedéet.
Moo tax bu ñu nee ñaar wala ñett, te toujours boo xoolee rek ay règlement de compte day am ci loolu luy xaalis.
Dafa xeex.
Dafa xeex.
Dafa xeex.
Dafa xeex pour lii am. Da ngay xam ne du benn du ñaar du ñett, parce que dégg naa ci interview yi ñuy wax naan Aziz fu mu mës a dëkk, fii mu dëkk nii def fa 3 mois.
Am
fu mu mës a dëkk dafay jot ay menaces.
Polisu Caaroy. Polisu Caaroy.
Waaw.
Am na ci benn policier boo xam ne maa ngi leen nuyu bu baax a baax, parce que ñun Bamba lii ñuy liggéey, wax dëgg Yàlla dafa ànd ak ñuy liggéey ak waa police, di liggéey ak ñi nga xam ne ñoom ñoo yor suñu sécurité.
Fu mu mës a dëkk.
D'accord.
Police am na ku ma ci jot, bi ma ko jotee li ko laaj, mu ne ma booy bi, mu ne ma moom dafa sonn ci ay menaces. Moom policier bi ko daan bi daan ni ànd ak yaayam doon dem foofu. Te ñi ko daan menacé mooy ñi mu fawandool. Aziz dafa yàgg a jot ay menaces.
D'accord.
Mais menaces yooyu
Te menaces yooyu mu jot noonu. Tey ji mën nañ ni maslaa bi daal dafa.
Waaw, dama lay laaj menaces yooyu.
Léegi plus largement Alaaji Ngoné.
Léegi menaces yooyu bu ko jotee, d'après imaginel nga nekk nit nekk ci dëkk. Tey bu tukkee fii tuuti dafay jot ay menaces wala loo xam ne da koy jot mu tuxuwaat, parce que d'après ci li ma dégg, fi mu dëkk nii sax yàggu fa. Boo xoolee d'après ay 3 mois la fi def, ndax ay menaces yi nga xam ne da koy jot. Mais menaces yi, kan moo lay menacé, Bamba? Nit ki ku la jege moo lay menacé. Jàmburu Yàlla mënu la rey. Yow ku ñëw fekk la ba sa kër, nee naa la ba keroog muy sotti Aziz, ki ko rey tey moo ko ubbil mu dugg toog waxtaan ak moom. Te boo xoolee nekkul loo xam ne dañoo ubbi rek attaque am. Toog na foo xam ne ñu waxtaan wala ñu toog loo xam ne dañ ko koy laaj joxu ko ko, ñu door ko jublu ci moom. Parce que dafa toll foo xam ne yenn yi, yenn rey yi dëgg, nit ku mën a taxaw pour rey la te du agression, loo xam ne ci mbedd ngeen tase mu doon laal sa téléphone wala sa kalpe wala dara rek, bu la fekkee ba sa biir kër, xamal ne kooku xamal na la lu sori te xamal na la lu bari.
Ku ko xam.
D'accord.
Waaw, ku ko xam la.
Voilà Amina, balaa maa ñëwaat ci ba su ma ñëwaatee ci yow léegi léegi, dañuy ñëwaat juste rek ci li nga xamante ne bi jot nañ ko comme information. Man am na ci ay information yoo xam ne am nañ ko directement. C'est vrai que mënaguñu ko jàllale. Comme ni ma leen ko waxee woon rek, yaa toujours enquête bi. Parce que Ngoné yaa ngi koy wax léegi, am na ci ñu bari ñoo xam ne ñu ngi leen doon tudd ci réseaux sociaux yi. Pourtant fi mu nekk nii nekkuñ ci jàmm, parce que am na ci ay jigéen yoo.